Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi di L'Observateur ni ma xale yi nga xamante ni dañuy am yaram pata, tubaab di ko dippee obésité infantile. Yëgle kaay gi ne ma di ab handicap boo xamante ni xale yu ndaw yi des koy dund ak ay jafe-jafe yu tar te metti lool te doy waar. Yëgle kaay gi ne ma jafe-jafe yi budul ci koñ bi di ca école ba, ay ñaawle lu ne lañ leen di wax, beñeek lu ne lañ leen di woowee. Waay waay doom sàkkoo leen seen bopp. Kii de nee na moom mujj na bàyyi am njàngam ndax ñaawal yi nga xamante ni moom lañ ko doon ñaawal ci école ba te ay moroomam di ko def. Ci ay conséquences cardiovasculaires, am na beneen risque sax bu ci nekk de, muy diabète de type 2 à long terme. L'Observateur yëgle kaay ni ma ñi nga xamante ni ñoo nar a dund naqar seen giirug dund ndax doom yi nga xamante ni moom la ñu ñàkk ci coow li nga xamante ni moo amoon ci semaine bii nu génn, dox ci diggante takk der yeeg gone yi woy fipp. Yëgle kaay gi ne tant de peine tëtëtët sëngéem ak ay rangooñ, regret, jaaxle gu mat sëkk, wéetaay moo firéeku ci kanamu waajur yi nga xamante ni dañoo ñàkk ay doom ci li nga xam ni moo di manifestation gi lee. Xoole Ismaïla Diène mii waajuru Duudu, nee na doomam ji di Duudu laata muy faatu nee na ma bàyyi baal ma àq, ni yaayam itam na ko baal àq, ñun ñaar ñëpp baalu nanu àq laata muy faatu. Te yi la kàddu kenn mënu koo teewlu rek te sa xol du tooy. Assane Fall mi nga xamante ni mooy waajuru Serigne Fallou itam, moom Serigne Fallou itam bokk ci ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan ci manifestation gi lee. Jamono ji ko médecin bi yëgal ak di ko xamal naa ko bal bi day dafa laal benn sidi ci baatu doomam ji lee, la mu yëg mook Yàlla donga ko xam. Cey lii metti na de, tiim sa doom muy dem te mënoo ci dara. Ba tey ñi ñàkk seeni doomay wax de, xoolal man day loo mi souffrance mettit bu tar laa am laa la wax. Ginnaaw doomam ji di Fallou Seen bin ko faatee dóor ko bal ci ab dënn. Cey ñu dem ca Lamine Soare, mu ni ak dund koo xamante ni amuñ ci benn benn espoir ndax bal bi nga xamante ni moom lañu ko dóor ci ndax. Waay waay lii metti na lool ba jéggi dayo. Yëgle kaay gi ne ma ku ci yëkkati ay kàddu laata muy pare rangoñe wadd cib dënn. L'Observateur jox kàddu Lat Diop, mu ne lu jiin njaag ak ñaar du kenn ku dul Ousmane Sonko, lépp mooma. Moom directeur de la LONASE ne Ousmane Sonko ci jëmmi boppam des ko war a ngoy jàpp ko, moom délinquant la, mooy responsable des tueries. Bés bi la suur yëgle kaay ni ma ci jooje la jamono lu ni moyul dara askanu sunu gaal ci téeg gi nga xamante ni moom la téene internet bi man kaa épinglé de. Lu ci am ba des daal fi mu toll ni tembe moom données mobile yi mi ngi dox nice laa la wax. Ki doon laaj ana njiitum réew mi président Macky Sall ndax dina àddoom déet, bés bi la jour yëgle kaay ni ma dina àddu de, waaye laata muy wax faaw dialogue bi jeex, dina wax après dialogue. Yée tëtëtët ma nga yëgle ka annoncé moom njiitum réew mi ay mesures consolidation démocratie ci réew mi lé. Ba pare nag daani neen ubbi enquête judiciaire. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sàpp ak jar fur for tàng jër. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma may ma wax la bala ngaa dem, kaay ma wax la tuuti ci BRT bi. Waraan nañ ko livré askanu sunu gaal ñu jëriñoo ko, waaye fi mu toll ni tembe àndal nanu ko, puusaat nanu ko fii ak 5 weer jàpp 6 ndax coow li ci réew mi ak yàq gin ko yàqte. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay jël kàddu wax ci njiitum réew mi ni Macky Sall di am na carotte bi, am na bâton bi, maanaam yet weeg carotte gi lépp la am. Waaye Mimi Touré moom li nga xamante ni moom lay bañ a dégg moo di rapport de la présidentielle, bëgg koo dégg di. Enquête yëgle kaay ni ma ñun fu nu jëm ak géewu politique gu réew mi askanu sunu gaal gi léegi violence ak haine, division rek moo ci am. Géewu politique gi kay day gën a métti, di gën a tar, di gën a jëm ci wàllum violence. Seetetetet gaa yi nguur jaral ne leen lu ne. Yëgle kaay gi ni ma pouvoir wala barsàq rek la ñuy wax. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew de, njiitum réew mi président Macky Sall moom wàccewul ay gardam, beesewul la garde, te itam ñaawlu na mboole seen violence ak saccage gi am ci réew mi, yàq gi ni yàq moomeelu askan wi. Ma nga naan gouvernement bi protéger leen askan wi contre attaque yi léegi. Fas yéene naa jàkkaarloog nation bi, adresse de la nation, wax ak askan wi ginnaaw dialogue gi moom njiitum réew mi. Kaanu dem ca Kaolack ndangaan, 60 manifestants ay wëy fipp lanu fa bàyyi nu génn. Libération yëgle kaay ni ma ba nëgë ni jàpp maa ngay wëy di am ci camp Pastef. Yëgle kaay gi ne Fala Fleur envoyé nañ ko ca prison ba. Olivier itam jàpp nañ ko. Avocat yi Ousmane Sonko nag leneen naqari moo di ñàkk a gis ganu ko ñàkk a gis. Yoroor yëgle kaay ni ma ba nu bloqué kër Ousmane Sonko ndégë ni tey la am 12 fan, ñu jàpp lu ëpp 500 jeunes responsable Pastef yi ca prison ba, 38 morts sans enquête. Débat bi ñu larvé ko ci troisième mandat wu njiitum réew mi président Macky Sall. Ci jooju la jamono avocat yi Ndeye Khady Ndiaye yaa ngay interjeté appel. Mais foo yëgle kaay ni may ma wax, may ma wax Aji Soumaré day wax na ak njiitum réew mi président Macky Sall, nee na ko waay waay dëggalal sa bopp te wax askanu sunu gaal ni doo doon candidat ci élection présidentielle yi ñu jëm. Source ay yëgle kaay ne ma ba tey moom Cheikh Hadjibou Soumaré laay joxandi kàddu gi de, mu naan wattu leen ñi nga xamante ni traversé nañ pouvoir yëpp, nguur yëpp mos nanu ko, ki musagul nguur te bëgg koo ñam. Source ay yëgle kaay ne ma kooko Ousmane Sonko lay wuyoo ca ab ko ñoom di cité kër góor gi de, fu la neex mën ngaa tambaambal, waaye mbeddi kër Ousmane Sonko moom munoo faa jaar. Benn autorité rek moo am accès ca kër Ousmane Sonko, di kii nga xamante ni moo di Djibril Gaye Ndiaye, di chef de protocole am. Lii Quotidien yëgle kaay jox kàddu maître Ciré Clédor Ly, mu am naqar lool laa la wax, waxi kàddu jox leen ko ministre de l'Intérieur ci jéem gi mu jéem jéem jéemaat dugg kër Ousmane Sonko lu tolloog juróom-ñeenti yoon mënta jàll. Lu daw ci wéq jiital ga CAN Côte d'Ivoire 2023 bene ak askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ma gaynde yaa ngi koy waajal entraînement gu ñëkk tey jii la bu 18 Jotee record yëgle kaay ni ma mbaa xam nga ne suñu gardien ba, suñu yaakaar jëm Mendy, champion ba, moom ci jëmi boppam dañoo fa séene opéré ab jeune homme. Ñu daw ca jaagirur ga mu ni ma titre roi des arènes. Kaay ma wax la Balla Gaye 2, Sa Thiès, Ama Baldé mel ni dañ leen a bloqué, ndax xam ngeen ni Baye Mandione ak Bébé Diène fas yéene nañoo laale niki dimanche le 13 août. Waaye nag coow li nga xamante ni moo am ci réew mi ak jafe-jafe yee tax CNG àndal mboole seen làmb yi war na am ci réew mi ba ca kanam. Ci te ay du yem ci bopp borom say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggin jëf, happy birthday to you, joyeux anniversaire. Ña la koy wax nag moo di waa enquête, ñu ngi leen di ñaanal. Waaw, tey lañu am 12 ans, 12 ans. Ah, macha Allah. Ma ni ko macha Allah, chapala kay. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Ñu gaaw tuuti wax ci li nga xamante ni moo di kawteef bi. Gis ngeen coow li nga xamante ni moom mooy dal léeg-léeg ci xale yi nga xamante ni ay xale yu ndaw la ñuy doon, waaye day Yàlla day dogal ñu am yaram, maanaam ñu pata, mu nekk feebar boo xamante ni da leen di dal ñoom xale yi nag, di ci dund du loo xamante ni lu metti la. Waaw, muy obésité infantile. Bon, xale yi nga xamante ni moom la dal nag, d'habitude bu nekkee ci koñ bi, ñoom ak seen ay moroom, day metti lool seen côté, day metti lool seen côté. Lu mu mel nag, lu mu metti metti ci koñ bi, ci école ba lay gën a metti, ndax da ngay daje ak yeneen xale yoo xamante ni xamuñu sa papa, xamuñu sa yaay, ragaluñu sa ragal du am, maanaam seen biir amul su ma la waxee lii sama papa dina ma dóor, wala su ma la waxee lii sama yaay dina ma dóor, wala soo ma waxee lii diw dina ñëw défendre la, parce que ñoom ay xale yi rong ñoom ñoo fay nekk. Donc ca école ba nag lay gën a taree. Bu ko defee rek ñu lay mbalak ponkal meeg pata pëf ak lu ne ngay dégg ci école bi, lu ne lu ne lu ne day da ngay mer ba da ngay dem ba benn instant fulla moo la ciy génne ak ñàngal gudul jeex. Ah oui, ah oui, ñun ñëpp ay xale lañu, jaar nañ ci école, xam nañu, xam nañu, xam nañu, jaar nañ ci gone, xam nañu école la fa ne. Donc mu nekk ay mbir yoo xamante ni d'habitude day metti ki nga xamante ni moom la dal. Waxuma la obésité bi may wax ni sax, mais des fois rek nga xaw a mel ni ku ñàkk ab cër wala nga xaw a am noo mel, dañ lay mbalak. Élève ak moroomu élève am, lu mu ko ëppalee wala lépp loo xamante ni rek gis na ko ci moom te gisu ko ci ñeneen ñi, daf ko koy mbalagee. Donc mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Di waxaat rek xale yi, waajur yi nañuy waxtaan ak ñoom, waajur yi nañuy waxtaan ak ñoom, di leen defal, di leen xamal ni loolu du dara, ndax kii tey jii ñàkk na li nga xamante ni moo di am njàngam, te loolu yi moom moo ko sabab, waaye itam waral ko. Voilà mbokk yi, kon ñu xelli café gi, ñu naan ko ñun ñëpp rek, ñu naan ko ñun ñëpp. Xelli kaas yu fuur foor tàng jër laa lay tegal nii. Ay ca, waaw, tey nag moom dañuy xelil waa Gosaas, waa Kaolack, Ndangaan, waa Sédhiou, Matam, Ziguinchor, États-Unis d'Amérique. Xaadim sama xarit, fajar la ma yee fajar. Ay sama xarit bi Xaadim Sekk, waaye borom États-Unis, fajar fajar fajar. Ah, Bàcci Ndiaye borom États-Unis, moom it sama xarit la. Di nuyu Aïssatou Dramé, moom it borom États-Unis la, fans la, bëgg lool Fall Damel, sopp café gi, di naan ci café gi. Mi ngi noonu. Ñu dem nag ca Italiano, bëggee fa képp koo xamante ne rek yaa nga fa. Ah, ñoom Aminar Mbacke Ndiaye, ñoom Aïcha Ndoom, ñoom dem France, Aboubacar Daba, ñoom sama xarit yi. Ah, kii sama waa ji ne ca France, waay waay waay, kenn la Gilaay Guèye, xam ngeen ko. Ah, ma daal di ko bigee bu baax a baax, jox ko wàcc waayam, dellu itam daal di ko kontaane. Mbokk yi, ñu daal di lim nag tuuti rek, gaaw, dañuy gaaw nag, dañuy gaaw tey lim ñi nga xamante ne ñoom ñoo commenté. Waaw, numéro bi nee naa leen 78 la, 453 48 86. Aboubacar Dabo, maa ngi lay nuyu, yaa ne ci kaw. Mbaykan manka bigi bu baax a baax, di ko kontaane. Mamadou Diouf itam bigge naa ko. Papa Diop, waaw, kooku Mali la ca Bamako, maa ngi koy nuyu ji bi baax itam, bigge naa ko bu baax a baax. Daouda Diop maa ngi koy biggee, sama xarit la, merci beaucoup également Daouda. Binta Sarr itam maa ngi kaa nuyu bu baax a baax a baax, moom it maa ngi koy biggee, borom Maroc. Binta, amal jàmm. Cheikh Omar Diop itam nuyu naa ko bu baax a baax. Aïssatou Dramé, billaay maa ngi koy tudd léegi, ku baax la. Bàcc Masamba maa ngi koy biggi, ma biggee gi Pullo Pullo sama xarit, moom itam ku baax la ci man, borom Allemagne, ah, borom Argentine du moins, maa ngi koy biggee, di ko jox wàcc waayam, kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Kéba Dia maa ngi koy biggee, bàyyi laat, ah, sama waa ji maa ngi lay nuyu, di biggee Pablo, di biggee Baye Modou Yadd, moom itam maa ngi koy biggee bu baax a baax. Café gi naanal Umar Diallo itam day naan, madame diggal Maodo Kane, Maodo Kane sama xarit, maa ngi koy biggee. Cheikh Wade itam maa ngi koy nuyu, Daam Kunta, Lahat Diop ak Lahat Guèye, Lamine Ndiaye Saloum Saloum bi maa ngi koy biggee. Café gaa ngi noonu. Ah, Tafa Diop également nee na ma damay naan de. Waaw, Mamadou mi borom Argentine nee na ma damay naan ci café gi, lu ma ci man. Daam Kunta mi, Layin Dramé Saloum Saloum bi, ah, ñëpp rek xel naa leen café gi, jox leen seen wàcc. Waaye mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.